محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Salaamaaleykum kilifa gi, ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa média bi, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ziar ku tedd ki, di ko ñaanal gudd fan, wér, tawféex, di ko ñaanaat bu baax, di ko ñaanal ku tedd ki sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na aw fanam diw doj, yàlla na eggale niw yoon, barke Seexul Xaddim. Di ñaanal maam Amdi mi nga xam ne moo fi taxaw taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ziar bu baax borom ndigal, suñu wasila wasila, di ko ñaanal fan wu gudd moom tamit, ndax moom lépp moom la, sëñ Seex Ndigal Fall borom saam. Ñu ngi koy ziar, di ziar mbokk jëwriñ Baye Fall yëpp, di kontaan bu baax ci bis bi nag, di dellee ñaanal Seex Moodu Muntaxa Mbàkke fan wu gudd wu ànd ak wér. Waaw, di kontaan nag, yaay Fall yaa ngi nii jóge fii ba ngaay ñëw rek ngir jëmmi sëñ Muntaxa mi nga xamante ne dara ñoru ko dul Cheikh Ibra, te ñu ne Cheikh Ibra rek moo ñu ñor. Ñuy ñaan lépp loo xam ne mën nañ ko ren rek, yàlla nañ mën lu ko ëpp, te sëñ Muntaxa yàlla na ko woote ay ati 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 at yi soog a commencé ren, téeméeri at yi soog a tàmbali, barke Seexul Xaddim. Ñu leen di ñaanal yéen tamit, di bég ci mbokki taalibe yëpp, fépp fu ab jullit ne ci kaw suuf rek ñu ngi lay ñaanal, ndax lii defe naa ku fi teew ak ku fi teewul rek am nga yéene. Mbokki taalibe yi nag ñu ngi jógee fu ne di ñëw ci bis bi ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Muntaxa mu baax mi fi nekkal Sëriñ Touba. Sëñ Muntaxa nag ñun dañoo ñaan a ñaan ba xamatul luñ ko war a wax, dañ naan ko rek dundal dundal, wéral, amal tawféex, amal taysiir, Mbàkke Bàlla. Amatul dara loo xamante ni sii rek ñun xamante nañ ko ci duñ ko war a wax, lu dul di ko ñaanal rek, di ñaanal nag murit yëpp, di ñaanal jullit yëpp tamit, di wax ni kontaan nañ bu baax, barke Seexul Xaddim. Yàlla na ko sunu borom may rek wér ak wérle, may ko fan wu gudd wu ànd ak wér lool, barke Seexul Xaddim. Mu yàgg a woote, taalibe yàgg koo wuy si, barke Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaanal Baay Faal ak Yaay Faal yëpp. Di ziar nag sama mbokk Yaay Faal yi nga xam ne ñoom tamit dañoo ñëw rek jàpp ci liggéey bi, ak jëwriñ Baay Faal yi nga xam ne yàquñu dara, dañuy jàppale ci lépp. Ay ñoom Mam Lamp ak Yaay Faal yi ci ginnaaw, ñoom ñëpp dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaw, dooleel ñu nag, ndax lépp ñoom la, ñun ay jigéen lañ rek, mënuñu dara. Ñu leen di ñaanal ci barke borom ndigal rek, lépp loo xam ne rek sëñ seen ndigal, sëñ Seex Fall Baye góor da koy séddale ëllëg, Yàlla buñ ci kenn ëppale, barke Sidi Birahim Fall. Yaay Fall bi la woon nag, soxna maam say Njaay. Xaaral ma jox sëñ Lamp mu jox sànni ci ay kàddu. Sëñ Lamp, bisimilah.
Waaw kay, jaajëf, bisimilah. Maa ngi siyaar Baye Fall, maa leen di siyaar bu wér a wér, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Seera Fall. Waaw kay Fall, ñi ngi sant bu wér nag sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ am ni Modou Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Borom ndigal Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Ñun moom ku ñuy liggéeyloo ci yoonu Serigne Touba ak Seera Fall, yaakaar naa da ñuy dimbali, ndax lii yaakaar naa li tubaab naan l'histoire retiendra, lii mësu fee am. Barke maam Seera Fall, xale bu ne jaar na fi nag, waaye lii moom dañoo dimbaleeti ñun Baye Fall yi. Sëñ Muntaxa mënuñu koo fay, ñoo ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér, barke maam Seera Fall. Ba wàññi sama dund gi sax yokkal ko man Lamp maa def loolu, barke maam Seera Fall. Borom ndigal Fall na fi yàgg lool te wér, ak soldaar bi sëñ Saliou Fall, sëñ am ni Modou Mbend na fi yàgg te wér. Yaay Fall yi, Baye Fall yi, siyaar nañ leen yéen ñëpp. Lépp lu fi am nag, yàlla nañ ko Serigne Touba boole ñëpp, ñi bëgg a ñëw ak ñi ñëw ñëpp nag. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waa Khelcom TV tamit ca kaw ca kanam, barke maam Seera Fall. Yàlla ngeen am ay télé yu bari. Waaw, Khelcom Matin, waaw, Khelcom Matin, Khelcom suba ci yam. Waaw góore waay, yàlla na leen Serigne Touba defal tawféex, barke maam Seera Fall. Sant naa ñii ñëpp, yaay Fall yeeg ñoom ñëpp, dund leen, wér leen, yàgg leen, wóoru leen woo.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey